Ne respecté wuñ ñu, mën nañoo wax, waaye yow mënoo gagné de bureau de vote. Yow Njaga Ñaaw, Njaga Ñaaw du fa rëy. Bureau de vote Bassirou mënoo koo gagné ba pare di laaj respect. Bassirou, balaa ñu la respecté day fekk balaa nga ne naam nam ne fa. Bassirou, ku sa faatiyee mokkugul mënoo koo dalub saar. Ndax dégg nga ma? Bassirou, ku sa faatiyee mokkugul mënoo ko dalub saar. Bassirou, balaa ngay laaj respect day fekk nga respecté sa bopp ba noppi. Respecté sa bopp mooy nga jéem a uti base. Yaa ngi dégg? Bu nit ñi di gagné seen dëkk, nga fexe gagné sa dëkk. Waaye yow mënoo gagné sa dëkk ba noppi di laaj respect. Yow kese waa dëkk nga war a taxaw laaj leen lu tax respecté wuñ la, parce que ñoom buñ la respecté wuñ dinañ la jox Njaga Ñaaw. Waaye ñàkk laa respecté moo tax joxuñu la Njaga Ñaaw. Léegi nag sa waa dëkk respecté wuñ la, joxuñu la dëkk ba, village ba joxuñu la ko. Yow daal nga dagg fële ci laa nga ñëw ne ñoom Bassirou, ñoom Birame Souleye ak ñoom El Malick Ndiaye du ma leen recevoir parce que respecté wu ma. Yow yaay kan? Yaa ngi dégg? Parce que il ne me respecte pas. Yaa ngi dégg? Bassirou moo wax loolu: il ne me respecte pas et je l'ai appelé, ils ont refusé. Ñoo yey bañ. Da nga leen woo, ñëwuñu, parce que yow bu fekkee da nga leen bëgg a woo, da ngay jaar ci seen kilifa ba noppi. Kilifa kenn du ko tëb. Ñun parti bi parti kilifa la, te kilifa gi mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Yaa ngi dégg? Ñu nag dama buntu kër boo ñëw, da ngay jaar ci buntu kër ga, mbaa boo tëbee mën nañ laa jaawal ko sàcc. Parenteer kenn du ca jaar, ci buntu kër lañuy jaar. Waxatuma la kër goo xam ne rëy na, am buntu kër gu yaatu, da ngay jaar ca buntu ba. Buntu ba mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Waaye mënoo tëb parenteer mbaa ngay jolli miir ba noppi duñ la jaawale sàcc. Sàcc nga. Yaa ngi dégg? Miir moom ku ko tëb ku ne sàcc nga. Te yow bu fekkee tëb nga Ousmane Sonko bay woo gaay ci suuf, yow juboo ku dëng nga. Bassirou moo def loolu. Yaa ngi dégg? Après mu ni, après il m'a dit que je ne vais pas les recevoir parce que mu ne la, mais Al Aminou Lo nee na, Al Aminou Lo premier ministre dina leen recevoir daal. Maanaam pour wan la ñi mu àndal ba dara doonul dara, léegi respecté tu leen ba léegi. Al Aminou Lo mi nga xam ne daggee fële ca làng nga koo xamante ne ba nit ñi sonn sonn, yaa ngi dégg, day soog a ñëw, daa fekk ba nar wi ñor mu ñëw dagg ca yàpp yi tàmbalee lekk. Moom daal lay xool, nee na leen ñooñu recevoir, na leen Al Aminou Lo recevoir quoi. Maanaam Bassirou ak beew ak fuuy da koo dugg ba léegi ñi mu àndal nga xam ne ba dara doonul dara, léegi fi mu toon recevoir tu leen parce que da leen a wor, traître la. Léegi daal mu boole na Al Aminou Lo pour mu recevoir leen. Yaa ngi dégg? Mu ni Al Aminou Lo na leen recevoir. Bassirou daa beew, daa beew. Yaa ngi dégg? Et mu lan, il ne pouvait pas installer, mu ni, yaa ngi dégg, gouvernement sax Bassirou mënu koo installé. Def naa ci vidéo. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 10 jours, 10 jours mënoo ci installé gouvernement. Ah kon yaa ngi dégg? Yow nga toog nga waa ji jéem naa koo fal ci 10 ans mu të. Yow yaa yay 10 ans sax dafa ndaw. Yow bu ñu demoon 30 ans mënoo fal Sonko. Barke borom Touba, 30 ans boo ci nekkoon mënoo fal Sonko, ndax yow sa bopp boo mënoon fal, fal sa bopp. Yow Njaga Ñaaw gee mënoo koo fal Sonko. Sonko au moins moom Ziguinchor gee mu dëkk fal nañ ko fa maire, te demoon na député, mosoon naa nekk député, mosoon naa nekk maire. Yaa ngi dégg? Nekk na premier ministre, nekk na président Assemblée nationale, te fal nay maire, fal nay président de la République, fal na ay député. Kon kooku mën naa fal boppam. Waaye yow mi nga xamante ni si, yaa ngi dégg, Njaga Ñaaw mënoo koo gañe, nga taxaw nga ni, ah, nga taxaw mën Njaga Ñaaw mënoo koo gañe, nga ni da ngaa bëgg a installer gouvernement. Yow foo jëlee mi, foo jëmee réew mi? Bassirou, xamoo foo jëmee réew mi. Nga jëm Sëñ Tuubaa delloo réew mi. Bassirou, delloo réew mi. Yow koo xamante 10 jours Bassirou mënta fal gouvernement, 10 jours. Ministre nga xam ne Bassirou mënta gis ministre, xamul gars yi. Bassirou xamul nit ñi, du génn, du dem fenn. Bassirou daa yëfi daa ñor rek ñu ne ko kaay lekk. Bassirou xamul nit ñi. Yaa ngi dégg? Homme intègre yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, Sonko la ñu xam, parce que Sonko mooy jëflante ñoom. Parce que nag macc tàngal ba jotee, mag ak ndaw ñëppay macc tàngal, waaye yéey guro mag ñi rek a koy def. Sonko mooy yéey ndoo guro mag ñi, parce que xam na ñi am xam-xam ci réew mi, parce que Sonko moom ñoom ñoo tolloo dayo, parce que ñoo yéeyandoo guro. Bassirou amul xam-xam. Bassirou classe ñoom Papa Gueye gi la tollool. Man sax maa ko tane, ndax man mën na maa wax wax ju leer. Yaa ngi dégg? Man na maa wax wax ju leer, ndax man bu ma jàkkaarloo jigéen mën naa laa doxaan nga cëpp, waaye Bassirou mënta cëppal jigéen ba ñaareelam bi Alioune Sall moo ko doxaan. Loolu ci ay wax, gaa yi wax nan loolu. Kon ku mënta doxaan jigéen, wax dëgg Yàlla mënoo jëmee réew mi fenn. Yaa ngi dégg? Waaw. Il m'a envoyé un message. Nee na encore Diomaye damaa envoyé un message. Il m'a envoyé un message pour me dire de passer au palais tout de suite. Ay way Samba, Bassirou daal day toog ba mu neex ko. Te li ma ci naqari, Bassirou du woo Sonko, moom daal message la koy envoyé. Yow te yow 2024 ba la Sonko nan la ca kaso ba, Bassirou demal nga wattu ji, da ngay génn tey. Yow mënuloo sa bopp dara de. Tey daal nga toog ba mu neex la ak beew diggu la ak fuuy, nga toog di envoyé Sonko message yi. Bassirou yaa beew naan ko ba pare. Li ma ci naqari, yow koo xamante si maanaam gàtt-gàtt li mu la jox sa baay mënuloo ko jox, nga toog ne ko tu peux pas laisser au palais. Mu ngi mel ni man ma toog, man maanaam man ma woo sama baay toog sama kër naa ko: "Papa, jaar fi léegi, dama laa soxla." Waaye waay Bassirou, yaa ñàkk taalibe. Lii nan la ko nit mënee? Koo xamante ne maanaam baay la ci yow, Sonko papa la ci yow, ndax lim la defal sa baay mënulu la ko, sa yaay mënulu la ko, Nga toog daal ba mu nekk, envoyé ko message ne ko jaaral pare, dama laa soxla. Bassirou, sa kilifa boo ko soxlaa da ngay dem wuy ji ko. Sonko mooy sa kilifa, da ngay dem nga siyaare ji ko, laaj ko xam-xamam. Noonu la ñuy def, waaye doo toog fi ak beew moo la dugg ak fuuy te yow mënoo dara. Xëy naan Sonko kaay wuy ji ma, pour lan? Moom mu am fulla bu toll ne la mënumaa ñëw. Waaye Sonko yaa mat kilifa. Luy loolu? Pour lan su nga war a toog fi nga toog naan ko dama laa soxla? Yow yaay kan? Yow xanaa yow sëñ Baara Ndiaye mi rek mënoo koo woo ba mu wuyu la. Sëñ Baara Ndiaye mënoo ko woo ba mu ñëw la, ba mu wuyu la, ba wax ma la nga war a woo Sonko mu di la wuyu. Mooy Bassirou yaay kan? Bassirou ko doon Bassirou téye kii ba war a woo Sonko naa ko kaay wuyu ma mu di la wuyu. Bassirou foo teg? Yow mënoo amoo base politique, yow mënoo convaincre kenn. Sa soxna si sax mënoo. Yow sax sa waa kër sax gëmuñu la, sa papa gëmu la, sa papa PS la gëm, Abdou Diouf la gëm. Yow mënoo convaincre sa waa kër nga ne daal Sonko na la wuy si. Bassirou fuuy nga, yaa ngi dégg? Ok, barke borom Touba. Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4. Jukki nañu ci 3 sànni fële. Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4. Loolu Yàlla dogal. Et il m'a fait un virage. Lii la, il m'a fait un virage. Loolu moom un virage, man lu ma virage lu ko indi ci wax ji. Il a fait un virage sur le programme de Pastef. Waaw kay, daa def virage, maanaam Bassirou daal, maanaam ñun dañoo wër rond point bi taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jubal na ba ànd ak ñoom Mimi Touré dem na yoonam. Bassirou, parce que loolu Sonko nee na il a fait un virage sur le projet de Pastef, maanaam projet bi Pastef indi woon, Bassirou daal daa def virage jël yoonu boppam. Maanaam ñun daal dañoo wër rond point bi, yaa ngi dégg, taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jàll na ca gannaaw ba ànd ak ñoom Mimi Touré, Abdourahmane Diouf awale ñu bon ñooñu tekkiwuñu dara la ànd ak ñoom dem yoonam. Waaw, ñun ñu taxaw di ko xaar. Bassirou yaa bon. Il a fait un virage sur le projet de Pastef. Yaa ngi dégg? Léegi Sonko a dit que on a discuté. Léegi mu léegi Sonko ne ko voilà, kaa léegi kaa ñu waxtaan ci maanaam programme gouvernement bi. Léegi yow nga wax mu noo ko gisee. Yaa ngi dégg? On va discuter sur les fonds. Sonko nee na ñu ñëw dugg ci fonds yi nag, li waral coow li ak li ñu war a waxtaanee ak réew mi, ñu dugg ci fonds yi. Maag Bassirou déggul Sonko ak Bassirou ca fonds ya, ca fonds ya. Balaa may dugg ci fonds yi damay laaj publicité. Yaa ngi dégg? Dugal ñaari kaasu café soo koy mën a dugg ci fond wi, ci dugg ci fond wu gouvernement bu dugg ci dëgg-dëgg wax ji. Bismillahi rahmaani rahim. Di leen xamal ne yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xam ni mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de Papa Gaye, l'homme qui détient Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko nakkutum, ne ko nikkutum, ne ko katamuf, ne ko tarawlis, l'homme qui empêche Bassirou de dormir. Barke borom Touba, ginnaaw c'est Bara Ndiaye, c'est moi. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñu dugal publicité daal dellu si. Bismillahi rahmaani rahim, barke Sëñ Touba. Café gi sedd na de. Bon, waaye moom lu mu sedd sedd day gën a neex. Waa YouTube maa ngi leen di siyaar, di ngeen xam ne fi ngeen nekk baax na, barke borom Touba. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu horaire bi feesee moom, fu waay mën a lang rek lang fa. Wax dëgg Yàlla, TikTok bi fees na, YouTube bi wax dëgg Yàlla horaire bi moom bu feesee fu waay mën a lang lang fa. Kon nag waa YouTube maa ngi leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xam ne fi ngeen wokk foofa xasar dala fa sa loxo. Problème boo gis nag may moom moo ko indi, waaye dolli ma jafewul. Bisimilah, barke borom Touba. Ndeysaan, ah, ñu dugg nag di siyaar nag donateurs yi. Kontaan naa ci yéen ak ñi nekk suuf di tapote ñëpp rek, patriote yëpp, barki Sëñ Tuubaa. Fi mu ne xëlëf xëlëf ji bari na, ku nekk nga toog sa jàpp ci Papa Gaye di seetaan Papa Gaye. Loolu la Yàlla dogal. Maa ngi siyaar waa panel yëpp nag, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa YouTube, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa YouTube, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa, maa ngi leen siyaar. Yaa ngi dégg? Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4 sur les dégâts de Bassirou. Paragraphe numéro 4 sur les dégâts de Bassirou. Yaa ngi dégg? Il a dit que on ne peut pas pris aucune position. Yaa ngi dégg? Diomaye ne mënuñu jël benn position sur les restructurations, mais si il continue, si il commence à compliquer, si il commence à compliquer, on va aller sur la restructuration. Bassirou ngi waaj a tayle réew mi. Xamu leen loolu, maanaam Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi, parce que Bassirou nee na, Sonko nee na ko: yow léegi lan nga gis ci wàllum FMI bi, coowal FMI bi ak restructuration yi? Mu ni ko pour l'instant duñu restructurer, maanaam on va pas faire la restructuration, mais s'il continue comme ça, on va faire la restructuration. Maanaam Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi. Yéen waa réew mi, yéen laay waxal, xam leen ni Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi, parce que Sonko bañ na waa du ñu joxaat xaalis, parce que ñun suñu joxee xaalis dañuy gën a endetté. Bassirou nag par na pour jëlaat réew mi delloo ko waa 3000 milliards 667 milliards la fi bàyyi ci ay bor.
Ak 4000 milliards yoo xam ne dette cachée la, gisuñu ko. Maanaam Bassirou fas yéene nañu dugalaat ci guute gu mel noonu, fas yéene naa lebaat lu raw la Macky Sall leboon, fas yéene dafay wàcc bor yoo xam ne Sonko bu ñëwee daa nar a fay, daa nar a fayaat moom it giiru dundam. Maanaam mandat bi fi Sonko nar a ñëw lépp ci ay fay bor la ko nar a def, parce que su Bassirou loolu la wax te ci loolu la nar a jëm, parce que nee na ko s'il continue comme ça, la restructuration, maanaam daal dinañu fexe njëg yi dinañ ko yokku. Yaa ngi dégg? On va faire la pagaille sur le pays. Loolu la Bassirou bëgg a wax. Yaa ngi dégg? Mu ni les prix aussi va être augmenté. Waa léegi nag li ma leen waxee ngi noonu, li ma leen waxoon, jàpp leen ci Sonko. Sonko moo gën ci yéen. Sonko wàññi na fi trois fois, trois fois la wàññi prix denrée première nécessité yi, trois fois la wàññi prix yi. Léegi nag wàññi na prix yi ba noppi, Bassirou nee na prix yi da ko fas yéene yokkaat. Ci waxi Bassirou moo wax loolu, nee na prix yi dañ ko fas yéene yokkaat. Kon nag su ma leen wax ne leen Sonko moo gën ci réew mi parce que am na xam-xam. Bassirou, il n'a pas de vision, il n'a pas de xam-xam, parce que il prend le pays et il le redonne au tubaab, au blanc, au français. Donc moom amul xam-xam bu mu yore réew mi. Léegi nag nee na il va augmenter les prix. Léegi nag vous allez payer les pots cassés, parce que Sonko fexe na ba wàññi dund gi, fexe na ba maintenir tarif yi. Yaa ngi dégg? Wàññi leen dund gi, ceeb wàññeeku, diwlin wàññeeku, saabu wàññeeku, yaa ngi dégg, farine wàññeeku, yaa ngi dégg, ceeb wàññeeku, lépp wàññeeku ci réew mi. Bassirou nag ci yokkaat prix yi la jëm. Toog leen, bu ngeen toogee ba ci yàgg ñu leen prix yi yokku leen ko, xam ne yokku nañ ko, xam leen ni Bassirou la. Bu courant yokkoo, Bassirou la. Bu ceeb yokkoo, Bassirou la. Bu diwlin yokkoo, Bassirou la. Bu gaz yokkoo, Bassirou la. Bu ndox yokkoo, Bassirou la. Bu suukar yokkoo, Bassirou la. Bu diwlin yokkoo, Bassirou la. Lu yokk, bu farine yokkoo, Bassirou la. Maanaam lu yokku ci réew ma, xam leen ni Bassirou la, parce que Sonko wàññi na ko avant moo dem. Yaa ngi dégg? Les prix, yaa ngi dégg, il a dit les prix aussi peut être augmenté. Bassirou nee na les prix mën naa ñoo yokk prix. Yaa ngi dégg? Les renégociations, on va les continuer, mais on a reçu des notifications de contestation. Maanaam nee na négociation yi ñu defoon ci maanaam ci contrat yi, nee na dinañ ko continuer, waaye jot nañ ay notification contestation. Ñoo ngay signaler live bi, xajub xaraam yaa ngay signaler live bi, xajub xa tapoté. Good life, good life, good life, good life, tapoté. Ah waaw, ñëwaat na. Billahi yéen a bon. Man daal xajub xaraam yi, xaw ma lu leen Yàlla xiir ci man rek. Man daal fu ma tàmbalee ba fu nekk fu neex rek ñuy signalé. Waaye nan dem live bi, mun leen ci dara. Patriote yi fi nekk di ko tapoté lu am jom, tapoté barke Borom Tuubaa. Yaa ngi dégg? Mu ni ko négociation yi dinañ ko continuer. Yaa ngi dégg? Mais jot nañ ay notification yoo xam ne daal ay contestation. Négociation fu mu am contestation am. Mu ngi mel ne ngay doxaan jigéen mun la mënta ne, waaye nag da ngay insister, da ngay insister. Bassirou xamul loolu parce que amul xam-xam. Yaa ngi dégg? Négociation contrat mu ngi mel ni nga fekk gone goo xamante ni si koñ ba mu juddoo moo fa gën a xees, moo fa gën a mool. Waa koñ bi yëpp, xale góor yi nekk ci koñ bi yëpp bëgg ko, nga dem fa di négocier ak moom pour mu nob la, pour mu dàq ñëpp jël la. Léegi nag yow kooku soo demee pour def loolu, fekk sa am sa fa sa morom yu fa nekk, c'est normal mun la mënul ne. Waaye mënul nekk googu mooy contestation contrat yi. Maanaam ngay négocier contrat, ñu envoyé ay contestation. Loolu mooy ndaw si ne la mënul ne, waaye da ngay insister, bu yàggee nga am dara. Wax dëgg Yàlla si, parce que si tu n'insistes pas, tu ne peux pas avoir dara. Bassirou nag malheureusement amul xam-xam, mënta wax. Contrat yi suñ ko bàyyee du négociation yi, du négocier dara. Mais Sonko mi nga xamante ne si nag il est un homme fort, il savent comment négocier le contrat. Il a précisé, il a pas mal négocié des contrats. Donc kooku xam na nu ñu négocier contrat. Mais Bassirou comme xamu ko, mu xëy naan ay non, on a envoyé des notifications. Waaye jàllal nu fi. Waaw, booy négocier nit yoon la mu envoyé la notification de contestation. Tu ne comprends pas ça. Moi, Papa Gueye, je comprends ça, parce que s'il y a une négociation, il y aura des contestations, parce que s'il n'y avait pas de négociation, il n'aurait pas pu avoir de contestation. Barke Borom Tuuba, Allahu akbar. Loolu moom damaa rëcc dara jëy Sëñ Tuubaa jooju français, damaa rëcc, man mënatuma ko wax sax. Waaye kon ñu bàyyi mu jàll. Tey ok, affaire yi day jékki-jékki, Yàlla di leen yebal nice. Man xawma la bu may wax ci Bassirou, Yàlla day yebal affaire yi nice muy ñëw, parce que Bassirou baaxul. Su baaxoon, Yàlla day def sama làmmiñ ma tële mën koo wax, mën ko bañ koo mën a wax. Mais comme baaxul, Yàlla moo tax muy def fasaaxa, may wax yëf yi muy leer, may làkk français yu dëju yu wow ko. Yaa ngi dégg? Mu ne lan? On n'a pas de même point sur la justice. Sonko nee na jubawuñ ci justice bi. Maanaam justice bi daal, jàpp leen ne sàcc sépp Bassirou moo leen bëgg a rawale, parce que Sonko neen jubawuñ ci justice bi. Justice bi nag dara warulu ko lu dul, dara warulu ko woon lu dul ay nit a taxaw ci réew mi sàcc. Yaa ngi dégg? Ñu teg pôle judiciaire financier pour mu atte leen, parce que ay rapport a génn jàpp leen. Jàppal ne nag Bassirou fas yéene naa rawale sàcc sépp, ndax ku mel ne Farba Ngom, yaa ngi dégg, Bassirou rawale na ko.
Ñu bari ñu mel ni moom Bassirou fas leen rawale ndax seen base politique la yaakaar. Farba Ngom añam nga mu dëkk, base politique ba mu fa am moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ko, parce que bëgg na ko, yaakaar na ko foofu. Kon nag jàpp leen ni sàcc sépp Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na leen rawale. Seen xaalis yi ñu sàccoon yéen ñii nga xamante ni sin Farba Ngom yorul entreprise, yorul société, yorul dara, mën a joxe, ñu jàpp ko ci kaso bi, mu mën a joxe 500 milliards, 500 ay milliards ba muy 500, mu mën koo joxe caution te yorul entreprise, yorul dara. Su lay toog Eumeu Sène moo toog ca cumbukaay 2012, tey mu mën a compter ay 500 milliards di ko joxe caution. Kooku nag Diomaye Faye nee na deful dara ba Diomaye Faye bana ko mu génn, bana ko mu génn. Maanaam jàpp leen ni sàcc yëpp Bassirou moo leen rawale. Kon nag justice moom amul ca réew ma. Yaa ngi dégg? Justice mënta am ci réew ma. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Parce que il veut faire blanchir tous les malfaiteurs. Maanaam def kat yëpp la Bassirou bëgg a rawale. Képp ku malfaiteur ca réew ma, yoon di la topp, Bassirou fas yéene na laa rawale. Loolu moom jàpp leen ko bis ni ki tey. Maanaam Bassirou moo gën a dëng ñëpp. Maanaam daa dëng, dëng, dëng ni garab yoo. Bassirou nag moom, képp kuy malfaiteur ak sàcc réew ma moom, loo fa def fi mu toll nii, tuddal Bassirou rek. Boo fa def, loo fa def njombel lu mu rëy rëy, boo nee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du mujj fenn, nan lay ba nga génn. Bassirou moo nekk ci tànk yooyu la nekk. Yaa ngi dégg? Parce que tous les malfaiteurs, Bassirou va rawale, nu ñu koy waxee ci français sax, va faire disparaître tous les malfaiteurs. Bassirou moo bëgg a def loolu sur le, yaa ngi dégg, voilà. Sur le gouvernement, il a supprimé, yaa ngi dégg, supprimé na ay affaire daal ci gouvernement bi. Sur les 2 ans, j'ai diminué tous les, loolu xam nañ ko, 2 ans yi wàññi nga ay njëg yu bari. Yaa ngi dégg? Le gouvernement passe tous les défauts étaient dans son ministère. Yaa ngi dégg? Te gouvernement bi, njombe yi fa am yépp ay ministre Bassirou la. Gouvernement bi, ñi nga xamante ni ay Pastef lañu, ñoom moom amuñu benn problème, ñu ngi liggéey normal. Ku mel ni Birame Souleye, xoolal li mu def ci énergie bi, te moom moo ngemb booy bi ñuy wax kii Birame Souleye, nu mu tudd, Jean Michel Sène mi tàll bi ci couverture ba kii la nekk, ci couverture Birame Souleye la nekk. Nu mu tudd, Mbappé mi nga xamante ni si moo nekk ci minier bi, nga xam ne contrat minier moo ko négocié waat, dugal ci réew mi benn at Yàlla mu dugal ci 70 000 milliards. Mbappé ci ginnaaw kii la nekk, ginnaaw Birame Souleye. Maanaam ñi topp ci ministère Birame Souleye ñëpp ay liggéeykat la ñoo fa nekk. Bépp ministre boo xamante ni si, xoolal ki nga xamante ni si moo ndaw si yor ministre football bi, ministre sport, ndaw si ko yor, sa première ayam la jël Coupe d'Afrique. Loolu mës a am ci histoire Sénégal. Sénégal topp nañu ay ati at, mën noo gis Coupe d'Afrique ba ni ko jëlee bële passé la. Yaa ngi dégg? Mais bii sa première ay ndaw si naka la ñëw ci ministère bi rek, Coupe d'Afrique, bisimilah, ndaw si jël na Coupe d'Afrique. Fi mu toll nii Bassirou wàcce na ko pour wan la Bassirou xel mi neexut, wàcce na ndaw si nga xam moo jël Coupe d'Afrique. Yaa ngi dégg? Waaw. Kon nag ministère yi nga xam ne ñu ngi doon liggéey daal, jàppale ni bépp ministère bu doon liggéey normal, waa Pastef la. Ministère yi nga xam ne defuñu fa dara, xamuñu dara. Yaa ngi dégg? Ku mel ni ki ñu dénk commerce bi, commerce réew mépp taxaw na ndax moom wax ju leer mënu ko. Yaa ngi dégg? Day dem di nelaw, moo demoon fële ci Coroxaan ca meeting ba, commerce réew mépp moo ko tardé. Moom it ci élément Bassirou la. Ok, kon ñu dugg ci paragraphe numéro 5. Paragraphe numéro 5, moom it ci élément Bassirou la. Ok, kon ñu dugg ci paragraphe numéro 5. Paragraphe numéro 5, je lui ai demandé: qu'est-ce que tu proposes les ministres sortants? Maanaam lan ngay proposer ministre sortant yi? Mu ni il a dit que ils m'ont pas loyal, ils n'ont été pas loyal. Su mel ne daal nee na ministre loyal ñu. Il dit que un ministre ne peut pas siéger et si il sort, il dit Sonko 2029. Bassirou nee na maanaam ministre yi mënuñoo nekk ci nguuram ba noppi génn di wax Sonko 2029. Maanaam Bassirou daal mooy taawu kër gi. Moom daal nee na ku génn kër gi daal mënoo fee nekk di tudd sama papa. Maanaam yow daal bu ma nekkee ci kër gi, comme maay taawu kër gi, man sama tur nga war a tudd, sama papa du ko tudd, te sama papa moom moom kër gi. Ey waaye ndaw, lii de la Bassirou bëgg a def. Bassirou ne day bañ Sonko 2029. Yow nan ngay nekkee sa kër baay, doon sa taawu baay ba noppi, sa baay moom kër gi, yaa ngi dégg, néeg ba nga fay fanaan sa baay la ko jox, yow nga jékki-jékki nga ni sama baay bu ko kenn tuddati ci kër gi, man daal dee leen tudd sama tur, man kese, man maa moom kër gi. Sama ba te sa baay ngi dund, sa baay deewul, demul fenn, moom kër gi, ngay lekk sa njëlu baay, njël li ngay lekk sa njëlu baay la, ba noppi nga ni sa baay buñ ko tudd. Maanaam yow yaa moom kër gi, ku tudd, maanaam ku tudd sa baay ci kër gi ngeen ko génn kër gi, te sa kër gi sa kër baay la, moom moo kër gi. Bassirou de loolu la def. Xool leen li ma wax rek, seetantal leen li ma wax, barke Sëñ Tuubaa, li ma wax nii la kaa bi demee. Bassirou kër baayam la ne, Sonko mooy baayam, ndax Sonko moom moom kër gi. Yaa ngi dégg?
Sonko mooy baayam, ndax Sonko moom kër gi. Léegi Sonko mi moom kër gi nga xam ne ti mooy joxe dépense, mi njël mi njëlum Sonko la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy taawu Sonko, nekk ci kër Sonko ba noppi nee na bu kenn tudd Sonko. Maanaam Sonko mi baayam daal nee na bu ko kenn tuddati. Léegi moom nañ koy tudd, moom mi nga xam mooy taawu famille bi. Bassirou, yaa bëgg, Bassirou, yaa bëgg, yaa bëgg, Bassirou, yaa bëgg jox sa bopp maanaa te amoo ko. Barke Sëñ Tuba, Bassirou, yaa bëgg jox sa bopp maanaa te amoo ko. Bassirou, Sonko 2029 lay bañ. Yow xoolal. Bassirou ma ngi mel ni mu bu bañ këriñ. Xam nga mu ma day bañ këriñ. Ndeysaan, ba may nekk gone, mës naa dem benn ngénte, sama benn ngénte, kii ñoom tonton Moussa Diouf kër ga, ndeysaan am ngénte. Man daal benn bu waa ji toog ne ma: "Gis nga muuma bi, boo ko wanee këriñ da lay may saafara." Waaye naka laa woon muuma bi këriñ, maanaam ba ma koy tàllal këriñ bi at ba pes may jóg, siis ba ma toog, barke borom Tuubaa, maag siis ba, maanaam këriñ geeg siis beeg pes mi ñoom ñëpp a ànd. Moom la ma muuma bi defoon, moom la Bassirou di bañ fi mu toll nii. Bassirou day bañ Sonko 2029 de. Barke Sëñ Tuubaa, nii mu koy bañee moo raw muuma buy bañ këriñ. Dem leen wan muuma këriñ ngeen xool. Barke mës na maa dal am muuma, barke borom Tuubaa, waa ji ne ma boo ko waree këriñ da lay may 100 francs. Man daal fu ma gàddu këriñ bu ngande boo xam toll na loxo, ñëw naan ko nii këriñ bi, ba may tàllal këriñ bi at ba pes muy jóg, maag pes maag siis baag këriñ ga yëpp ànd. Kon nag moytu leen, parce que Bassirou day bañ Sonko 2029. Barke borom Tuubaa. Diomaye ne veut plus entendre Sonko. Diomaye da bëggatul donc dégg Sonko. Yaa ngi dégg? Et pourtant la coalition, yaa ngi dégg, moom daal bëggul dégg Sonko. Te moom pourtant waa coalition bi, yaa ngi dégg, ay ñoom Abdourahmane Diouf Awalé ak ñoom Mimi Touré ñoo ngay boole woo yaay di xëy di génn naan Bassirou candidat 2029. Waaye Bassirou, noo mën a doonee candidat 2029 te yow amoo base, Ndiaganiao mënoo koo gagné, nga ni yow candidat 2029 ba noppi? Yow daal d'accord nga ñu lay tudd te yow d'accord ki fi indi nar bi daal, ki la fi indi yow nga ni d'accord kenn du ko tudd. Bassirou yaa neex. Yaa ngi dégg, un gouvernement qui n'a pas de parti, te gouvernement bu amul parti moom laa ko gis. Donald Trump républicain la àndal. Donald Trump républicain la àndal. Ki mujjee wàcc, yaa ngi dégg, démocrate la àndal. Dëkk yu mag yi sax am nañ ay parti. Baa ngi dégg, président buy ñëw ci pouvoir day ànd ak parti. Waaye président ci histoire Sénégal, doxal dugg leen Google ngeen wër, barke borom Tuubaa du ngeen ko gis. Pour président bu mës a ñëw ci pouvoir sa ànd ak parti amul fenn ci àddina fi mu toll nii. Bassirou Diomaye Diakhar moo tax ne Sénégal lu nekk fay xew. Sénégal lu nekk fay xew. Benn dëkk la am muy Sénégal. Ñun ñoo am président boo xamante ni amul parti politique, ne daa bëgg a gouverner, te moom duusu marché mënu koo gagné, dëkkam Ndiaganiao bureau de vote mënu koo gagné, nee na day gouverner ak ñeneen. Yaa ngi dégg, ñu dugg ci paragraphe numéro kii. Kon nag fii, yaa ngi dégg, damay ñëw ci munaafiqiina yi noonu. Xaaral, yaa ngi dégg, te Cap Manuel ja Sonko leeral na ko. Nee na ba ñu nekkee ca Cap Manuel, Sonko dani ko danaa la Yàlla moo dogaloon. Billaahi Sonko gore, billaahi Sonko gore. Ne ko Yàlla moo dogal man warumaa dem. Ñëw nañ ci man nag, négocier nañ ba sonn pour ñu dàq élection yi, su ko defee man mu mën a bokk. Mu mën leen man sama jëmm ñoruma, ki war a mën a bokk na bokk, ñi war a mën a bokk ñëpp nañ bokk, ku ko Yàlla jox nga jël. Ba gars yi d'accord loolu, mu woo Bassirou ba mu ñëw ne ko gars yi nee nañ nañ ak élection yi man ma bokk, waaye man sama jëmm ñoruma, ça intéresse peu. Léegi yow laay fal, yaay sama candidat, yow yaay dem. Bassirou ne ko loolu wóor na, est-ce que dinañ bàyyi ñu génn? Mun ko digg a génn, demal nga woto ji. Yaa ngi dégg, koo xam Bassirou nga xam dañ ko tëj ci kaso bi, xamul su woon sax ndax dina génn. Sonko ne ko da ngay génn te dinañ campagne, battre campagne te di nga gagné. Yaa ngi dégg, ne ko nag su ñu demee ba 2029 nañu def li nga xamante ni si moom la réew mi bëgg, moom la parti bëgg. Mooy ñun parti bépp li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko falu. Wax day leer, réew mépp Ousmane Sonko nii muy laajee, bu ne falal leen ma diw ñu fal ko, bu ne falal ma ay député ñu fal ko, comme ñu laaj jox leen ma ko ñu joxal leen ko. Waaye nag xanaa moom bu tàllalee ñu war cee mën a teg. Nan wax dëgg, ku ne mun le kee tàllal tegalal ma ci loxoom, ñu teg ca loxoom, kële tàllal la tegalal ci loxoom, ñu teg ci loxoom. Waaw, moom nag xanaa boo war a mën a tàllal loxo ñu teg ci moom. Kon nag 2029, Sonko di ko 2029 nanu fexe ba li nit ñi bëgg mooy na am, mooy ñun Sonko lañu bëgg mu falu. Bassirou ne ko insha Allahu rabbi. Nee na waxul wii waxul noonu, nee na ca kaso ba su Diomaye waxul wii waxul noonu. Yaa ngi dégg, waaye mu ni ne ko man ma ñàkk sama ndey, ma ñàkk sama baay, du ma la wor. Ne ko man xanaa bu ma la naree wor sax, Sonko mi ma la, Ousmane mi ma la tuddee, wax dëgg Yàlla dinaa ko ci xool. Moo tax ba ma ko Mati laajee ca télé ba, ma ne ko moom, man ko doom du problème, ndax nit ñi sax ñu ngi jur ci lu dul farata di ko tuddee Rasulaay, tuddee doom moom du problème. Waaw, te wax dëgg jar sa naw kenn, jëf dëgg la nit ñi nawee nit. Waaw, Bassirou nag danaan wax dëgg waaye jëfu dëgg. Barke borom Tuubaa, wax dëgg jar sa nawee kenn, jëf dëgg la ñu nawee nit.
Dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama ne dama laa yéene jàmm jot a wax kenn, nañ dox te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Kon Bassirou, ba ngay toog naan Sonko dama laa yéene jàmm, du dëgg. Bi ñu doxee ab diir xam nañ yéene wu ko jàmm. Kon dama laa yéene jàmm jot a wax kenn, bu ñu doxee te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Te du ma topp diw, fa ngeen jëm a soriwul. Du ma topp diw, fa ngeen jëm moo soriwul. Yaa ngi dégg? Kon nag yow la nga daan wax gëmoo ca dara, parce que amoo éthique, amoo déontologie, amoo moral. Comme amoo éthique, amoo déontologie, amoo moral, ñun dañuy xëy di dóor sa kaw. Loolu la Yàlla dogal. Te yéen Sonko nag nee na gone yi ci parti bi, nee na bu leen saraxe seen bopp, wax na dëgg. Booy ca Sénégal ngeen nekk, calmez-vous, bàyyi leen ma guerre bi. Incha Allahu rabbi, Bara Ndiaye day dóor fële parce que am na légitimité député. Papa Gaye nag moom mu ngi ci réew mu mag mi. Incha Allahu rabbi, man moom xam naa ni ku ma fi bëgg a juqi jëlee moom di nga wax ak juge. Loolu la Yàlla dogal, parce que réew mi réewum démocratie la. Réew mi bokkul ak réew yi nga xamante da ngay taxañ ñi di fi jëlee. Kañi taxañ ñi di ko, kañi taxawoon ñi di ko fi jëlee daa def lu dul yoon. Réew mi réewum droit la. Fii réewum droit la. Yaa ngi dégg? Mënoo xëy rek takk nit ne ko kaay, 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 yooyu amu fi de. Fii balaa ñu lay génne, juge taxaw joxe ndigal ñu war laa mën a génne. Kon nag booy nekk leen foofu ngeen gérer, nekk leen ci jàmm. Yaa ngi dégg? Dox leen ci, bu leen wax wax ju bari, tee leen, bàyyi leen ak coow li, man ma gérer ko. Incha Allah rabbi, je vais endosser tout. Loolu la Yàlla dogal. Kon je vais gérer tout, incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Ok, ñu lan la, il m'a dit que oui, non, waxul dara. Il m'avait dit que je ne vais jamais te trahir. Moo yow daal li muy wax dara dañuy gëm dara. Je ne vais jamais te trahir en politique. Ay waay, waxi ku ñàkk bi lee jarta gëm, daa amagul rek. Yaa ngi dégg? Parce que je t'ai donné le nom de mon fils. Moo yow, tuddee doom day problème. Je ne veux même pas te donner un. Yaa ngi dégg? Ba nu demaatee ab diir, Sonko woo mbooloo ma, ñaa ngi dégg, témoin ne ko yow gis nga boo réglé rek, man incha Allah rabbi 2029 sax mën naa laa falaat, mën naa wax mbooloo mi ñu fal la. Waaye Jomaay loolu doy ko. Yaa ngi dégg? Jomaay ca mbooloo ma mu ni ko non, man sax man maay, man ne ko man non, loolu du problème, wax man 2029 maay nekk, man maay nekk sa directeur campagne. Waxi ko ñàkk daa amagul rek. Bu amee ku ñàkk moom lu mu la wax bu ko gëm. Barke borom Tuubaa daa amagul, waaye bu amee, barke borom Tuubaa mën na laa wan ginnaaw gu ñuul kukk. Yaa ngi dégg? Te ma ñëw ci munaafixiina yi. Balaa ma ñëw ci munaafixiina yi nag, damay dugal publicité daal di dellu si waat. Ah, kon ñu dugal publicité daal di dellu si. Bismillahi rahmaani rahim, barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, di leen xamal ni waa YouTube ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen xamal ne yéen ci télé bu mag bi nga xamante ni si mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps, Papa Gaye, l'homme qui détient Bassirou Diomaye Diakhar Faye en le neutralisant et en le sës nu ñu koy waxee, en le coinçant sur le mur. Papa Gaye, barke borom Touba. Ok, munaafiqiina yi nga xamante ni si ñooy saytaane si, workat yi, ñi nga xamante ni si amuñu éthique, amuñu moral, amuñu déontologie, nga xamante ni si bu doon ñoom ñoo fekkoon jamono Sëñ Tuubaa, mën nañoo jaay Sëñ Tuubaa tubaab bi. Bu nu fekkoon jamono Rasulillahi, mën nañoo jaay Rasulillahi yéefar yi. Bu nu fekkoon jamonoy Sidi Hadji Malick, danañ jël Sidi Hadji Malick jaay ko tubaab bi. Bu nu fekkoon jamonoy Bou Kounta Ndiassane, danañ jël Bou Kounta Ndiassane jaay ko tubaab bi. Bu nu fekkoon jamonoy Limaamu Laay, danañ jël Limaamu Laay jaay ko tubaab bi. Bu nu fekkoon jamono yu mag ñu baax ñoo ñëpp, dinañ leen jël jaay leen tubaab bi. Mooy munaafiqiina yi, mooy ñi may waaj a lim. Le premier est si na munaafiqiina yi. Munaafiqiina yi, ki ci jiitu mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'est le plus grand munaafiqiina de ce pays. Munaafiqiina nga xamante ni si maanaam lu ñu la wax bu ko gëm, dañuy signaler gauche jàdd droite. Yaa ngi dégg? Lu ñu la wax bu ko gëm, mën noonoo wax ak yow ba ree, te bu nu génnee def lu rëy. Yaa ngi dégg? Wala ñu wax ak yow waat ci Yàlla, te au fond li ne seen biir du dëgg. Waxi naafiq la ñuy wax, mooy munaafiqiina yi. Yàlla tëkku ni leen ci alxuraan ba sonn. Munaafiqiina yooyu nag, ñii la, ñii may lim ni ci lañ bokk. Waaw, xam naa ni dugaluñ leen ci kaamil alxuraan bi, waaye man maa leen di génne, incha Allah rabbi. Xam naa après dinaa leen dugal ci kaamil alxuraan bi. Waaw, munaafiqiina yi mooy ñoom ñii. Ki ci jiitu mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que bu fekkoon jamono Seydina Ousmane ba ñu bindaat kaamil bi, moom dinañ ko dugal ci munaafiqiina yi, ci kaamil bi dinañ ko ci dugal. Ki ci jiitu mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy munaafiqiina numéro 1. Ki ci topp mooy Yankhoba Diémé. Yankhoba Diémé mooy munaafiqiina numéro 2. Ki ci topp mooy Cheikh Diba. Cheikh Diba mooy munaafiqiina numéro 3. Munaafiqiina la moom tamit, Cheikh Diba. Ki ci topp mooy Moussa Balla Fofana, munaafiqiina numéro 4. Te Moussa Balla Fofana def na njombe lu rëy loo xamante Sonko yëg na ko dëgg ci tànkam. Moussa Balla Fofana def na fi lu rëy loo xamante bu wax la Sonko moo am ngor. Njombe lu rëy la fi def loo xamante Sonko da koo xam dégg ci tànkam.
Sànk ko sutura. Balla Moussa Fofana tey na xëy na wan na ginnaaw Sonko, munaafiqiina la. Munaafiqiina numéro 4 mooy Ibrahima Sy, munaafiqiina la. Yaa ngi dégg, moom dugg na ci Bassirou. Munaafiqiina numéro 5 mooy Bakary Sarr, moom it ci munaafiqiina yi la, Bakary Sarr. Munaafiqiina numéro 6 mooy Alioune Dione, moom it munaafiqiina la, munaafiqiina yi ci la bokk, mooy Alioune Dione. Munaafiqiina numéro 7 mooy Abdoul Ahad Ndiaye, mooy le jeune munaafiqiina, parce que Abdou Ahad Ndiaye moo gën a tuuti ci munaafiqiina, parce que at yi bariwul. Mooy munaafiq, le jeune munaafiqiina mooy Abdoul Ahad Ndiaye. Munaafiqiina bu mag a ngi noonu, Abdoul Ahad Ndiaye. Abdoul Ahad Ndiaye munaafiqiina nouveau modèle. Xam nga nu munaafiqiina gu ndaw mooy Abdoul Ahad Ndiaye, moom munaafiqiina parce que moo gën a féete xale ci munaafiqiina yi, moom munaafiqiina la. Marie lii la, Marie Angèle John, kooku moom xam naa ne catholique la, kon que kooku moom dañ koy dugal ci bible bi rek, moom munaafiqiina ci catholique gi la. Ah, ma kii mooy Marie Angélique John, moom munaafiqiina la ci catholique yi, moom mooy rambaaju catholique yi, mooy seytaane bi, mooy jaxasekat yi. Kon yéen waa cathédrale bi, xam leen ni Marie Angèle John moom munaafiqiina la. Bu ñëwee ci cathédrale bi, génne leen ko, parce que seytaane la, naafiq la. Munaafiqiina bi ci topp mooy Aline Juma Saw. Aline Juma Saw moom munaafiqiina la, moom ci munaafiqiina la bokk. Ki ci topp mooy Abdoulaye Baro. Abdoulaye Baro, yaa ngi dégg, Ajuma Saw munaafiqiina la. Ajuma Saw mooy munaafiqiina bu xees pecc. Xam nga munaafiqiina daa am yu ñuul, am yu xees, waaye Ajuma Saw, ñii ma lim fi yëpp ay munaafiqiina yu ñuul lañu, waaye Ajuma Saw mooy munaafiqiina bu xees bi. Foo fekk nag ay nit ñu ñuul, ka ci gën a xees mooy saytaane bi, moo ci gën a nekk saytaane. Ajuma Saw mooy munaafiqiina bi parce que moo xees, moo dugg ca munaafiqiina yu ñuul ya. Kon nag jàpp leen moo leen gën a bon Ajuma Saw, parce que yu bon yëpp mooy gën di ko wax. Mooy munaafiqiina bi ci gën a dangereux mooy Ajuma Saw, moo nekk ca palais ba di fen, di duul ak a jaxase. Ajuma Saw munaafiqiina bu mag la. Ki ci topp mooy Abdoulaye Baro. Abdoulaye Baro nag moom munaafiqiina la, moo fi njëkkoon a génn naan Sonko baaraam ba daan joxoñ pour nit falu, nee na baaraam boobu nekkatu fa. Ajuma Saw kii, Abdoulaye Baro génnoon na fi wax lu mel noonu. Ba ma génn ne ko Abdoulaye Baro, loxo ba daan joxoñ, loxo ba léegi dootul joxoñ kenn, loxo bi boppam lay joxoñ. Dégg leen ma de, barke Sëñ Tuubaa, loxo ba daan joxoñ nit ñi muy falu, léegi dootul joxoñ kenn, boppam lay joxoñ. Te incha Allahu rabbi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2029 doo incha doo xoolal robinet mbedd doo ko gagné. Ñetti voix Njagañaaw ngay njëkk a perte, xam naa ne xamoo loolu. Incha Allahu rabbi, Diomaye Diakhar Faye 2029, duggal xool, dëgg la sa bopp rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Diomaye, dëgg la sa bopp, 2029 nga déposé sa candidature. Barke borom Tuubaa, Njagañaaw doo ko gagné, xam naa ne xamoo loolu. Njagañaaw doo ko gagné. Pour wane la fa nga dëkk sax moomoo fa, Sonko moo ko moom. Ba 2029 nga xool, incha Allahu rabbi, fexeel ba da nga bokk rek. Waaw, cooli cooli, fexeel la bokk, incha Allahu rabbi, 2029 doo yow Njaga sa bureau de vote dañ la fay gagné. Président bu ñu gagné ci bureau de vote yow la nar a doon, incha Allahu rabbi. Sa bureau de vote dañ la fay gagné ci kàttanu Yàlla. Kon nag ñu dugal cinq personnes rek, ndeysaan, ñu yëg siyaar, ndax nag wax dëgg Yàlla gaa ñaa ngi topp ndeysaan jotaay bi fu ne. Ñu dugal gaa ñi rek, ñu daal di siyaar, mënut a ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla négan si ñëpp ngi topp télé bu mag bi nga xamante ni mooy Papa Gueye. Wax dëgg Yàlla, andi ceeg le grand réalisateur Papa Gueye, l'homme de tous les temps. Ah, loolu la Yàlla dogal. Njaga maar ji yeeg ñëpp rek, te Sonko neen nañu yaatal. Kon nag njaga maar ji maay seen sëriñ, topp leen sama ginnaaw, ma jox leen Sonko. Barke borom Touba. Maa leen takk yéen ñëpp jébbal Sonko, barke borom Touba. Ñoo ngi leen di siyaar. Kookan la, Kumba?
Allo, sëñ Pape, ziar nañ la de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yàlla sant yàgg.
Ñu ngi lay bége, di lay ñaanal jàmm, di lay ñaanal Yàlla defal la sutura ak tawféex. Li ma waxoon rek laay waxaat, Sonko ba 2029, incha Allah.
Waaw.
Ku ko laal laal ñu, ku ko songu ñu songu la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Point final. Les mécontents nañ dem toogee fële.
Dégg loolu.
Ici avec Sonko toujours, amul arrière, amul dellu ginnaaw. Amal jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, defal la tawféex ak taysiir. Nekk si jàmm, Pape.
Ay jë Kumba, waaw waaw, foo jaar yoon la, barke Sëñ Tuubaa. Kii ka la, mama? Mama.
Mamita.
Noo def?
Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar.
Mamita, Mamita, noo ngi lay ziar, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Man daal, man ma siicu, xaw ma dafa dof, xaw ma lu ko dal. Lu toll ni Ousmane Sonko, mu naan ko da ngay génn nga wax ni xaw ma yow yaa demal sa bopp, kenn dàqu la.
Génn nga fenal ma, génn nga fen da la ko wax. Génn nga fen ne yaa génn sa bopp.
Ba pare man dama jàpp ni le fait que mu jël décision boobu.
Waaw.
Peut-être danaan Sonko bu génnaatee wax.
Waaw.
Kon dëkk yëpp dañ naan nii la mel, nitu ay la.
Dëgg la.
Ndax moom foog na ni ñun bu ñu xamee mook Sonko.
Waaw.
Seen séparation.
Waaw.
Kon dañ naan peut-être Sonko gëmul dara ndax moo ko faloon.
Dëgg la.
Ñëwaat ba.
Oh, Mamita, ay waay Mamita, fi nga nekkoon baax na, da ngaa tëb. Ay ca gars yi, kon nag ndeysaan ñu daal kii rek, ñu daal di gàttal rek, ñu daal def Kii rek ñu daal di gàttal, gaa yi yéeg ndeysaan. Fi mu toll nii xëlëf xëlëf gi bari na, ah, gaa yi bëgg a siyaar bari na ndeysaan. Ah, yéen nga xam yéen ci émission bu mag bi. Kon nag gaa yi xëlëf xëlëf gi bari na, gaa yi daal, ah, siyaar rek une minute 30 secondes, 30 secondes, ñu siyaar daal di wàcc, ñu siyaar daal di wàcc, ñu wéyal liggéey bi. Ay ca bisimilah, kooku la bébé Sonko. Bébé Sonko, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Maa leen wax loolu, njagamaar ji maay seen sëriñ, maa leen takk ba ngeen baax yóbbu Sonko, barke borom Tuuba.
Pape Gueye, ñëpp la bëgg, barke Serigne Touba.
Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, Pape Gueye, yow daal fi mu toll nii.
Waaw.
Xale yëpp bëgg a ñëw jébbalu si ndax Bassirou dellool bagage ñi, ñëpp kontaan nañ ci yow.
Maa la wax loolu, barke Sëñ Touba.
Pape Gueye yaa baax, Pape Gueye, suñu xol sedd na. Man xam nga leen rek laay regretté sama vote bi, barke Serigne Touba. Damaa voté, sama yaay feebar, ma jàpp ko mu yor beeke, ñu ànd mu dem voté ji, ma fay ay nit ñu voté ko. Woon na Serigne Touba Mbacke, sama vote bi laa gën a regretté sama àdduna.
Yaay yaay.
Pape Gueye kii yàlla na ko sama.
Barke Sëñ Touba.
Merci Pape Gueye, kontaan nañ ci.
Non, yow na sa xol sedd, incha allah. Aca.
Jërëjëf.
Bëgg nañu, jaajëf.
Jaajëf.
Ah, kii maam, kii nag sama mag la, maam Fallou. Ndeysaan, maam Fallou.
Kon xam nga ni maa lay bàyyi xel, kon xam nga ni maa lay bàyyi xel.
Dama laa gis, maam Fallou, yow kii ngeen gis nii sunu grand frère la, ndeysaan, ñoo bokk koñ. Mu nekk grand boo xam grand bu baax, ndeysaan, ah, yàgg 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 taxaw gone yi ca koñ ba, ah, nga xamante ni bu ñuy wax Alba ci kii la génnee. Ay waay, ga Alaaji Fallou Ndiaye. Maa ngi
Waaw, loolu yàlla def na ko, du ñu guddal, damaa bëgg mu delloo bagage rek. Na delloo bagage jàmbur rek. Waxal Sidi ne ko na delloo bagage jàmbur. Wax ko Sidi de.
Maam Fallou, barki sëñ Ba, bëgg nañ.
Wuy ma.
Waaw.
Yóbbante neel Sidi, wax ko mu delloo bagage yi.
Da koy delloo, da koy mu ne sa xol sedd, incha allah.
Waaw, na delloo bagage yi rek. Waaw, xamul kum doon.
Barke sëñ Waaw.
Xamul kum doon. Jërëjëf. Ayca, maa ngi ci kanam, maa ngi ci suuf.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan, kooku suñu grand frère la, Mame Fallou, nga xam ne ñun ñëpp ci kanamam lañ yaroo, mu nekk grand bu baax, barke sëñ Touba, nekk der nag. Fit bi moom, macha allah, fit bi foo ko natt weesu na ko. Alaaji Fallou du tiit, du arrière, barke sëñ Touba. Moom sëñ Fallou nga tudd yow, sa turandoo nga doon Alaaji Fallou, barke borom Touba. Kontaan nañ ci yow, sama grand frère la. Yow foo jaar yoon la, yow Alba si sa loxo la génnee, barke sëñ Touba. Yàlla sa jàmm yàgg, Alaaji Fallou, bég naa ndeysaan. Ah, ñan la gars yi xam nga yëgal gars yi, ah waaye sax, ayca bisimilah, ayca 30 secondes rek, 30 secondes ñu saar wàcc, 30 secondes, ayca bisimilah.
Waaw, mais Dias.
Waaw, mais bëgg nañ xësa.
Naka mu gaan?
Noo def?
Waaye taw fee gëj a dégg.
Waaw, gën a déggante kay, ah, yaa ngi ci waar bi de.
Waaw, gis na rek gaan, maa ngi si waar bi billaahi.
Macha allah, yàlla jàmm yàgg.
Amin, amin Fall. Mais man daal leen laay wax.
Waaw.
Sa waay.
Waaw.
Ñoo nekk ci kanamam, ñoo nekk ci ginnaawam.
Dafa leer.
Bu mu ragal dara.
Ayca. Daki barki sëñ Touba, acca maam fa loolu mu wax leer na, ñoo nekk ci kanam, ñoo ci ginnaaw, yow na sa xol sedd. Kii ka la? Mrs Kane.
Mrs Kane la.
Dëggal Mrs Kane, Mrs Kane, noo def?
Waaw, sant rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax, Pape Gueye.
Naka wet googu?
Waaw, ñu ngi fi de, ñu ngi fi daal.
Waaw.
Di sant bu wér. Waaw, xanaa rek di kontaan si yow rek.
Jërëjëf.
Yow moom saa boo joxee rendez-vous, jàppal ni gars yaa ngi koy xaar.
Barki yàlla.
Damay xëy liggéey naa sama gars yi, Pape Gueye nee na 19 heures de.
Waaw, 19 heures.
Ku nekk naa maan ñu ngi koy xaar. Mais jàppal ni ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Fi nga jàpp foofu la de.
Waaw.
Suñu xol metti na, mais buñ la dégloo rek dañuy kontaan.
Wilaay.
Te waa ji ñu ngi si, ñu ngi comme ki génn li mu wax rek, ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci ginnaaw, ñu ngi gauche, ñu ngi droite.
Waaw. Ayca.
Ba 2029 incha allah. Kontaan naa.
Ayca Mrs Kane.
Merci beaucoup.
Jaajëf ndeysaan. Ah, maa la ko wax. Ayca kii la Fatima, Fatima bisimilah, Fatima ñëwul. Fatima.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di la nuyu bu baax, di la bëggee, di la kontaane, di la ñaanal jàmm.
Merci, jërëjëf Fatima.
Ak tawfeex, di ñaanal nag suñu jàmbaar ji El Malick Ndiaye, ndax ñun ay jolof jolof lañ.
Lay la mbaa xam nga ni El Malick sigil na leen.
Torop.
Da nga leen woo, ñëwuñu, parce que yow bu fekkee da nga leen bëgg a woo, da ngay jaar ci seen kilifa ba noppi. Kilifa kenn du ko tëb. Ñun parti bi parti kilifa la, te kilifa gi mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Yaa ngi dégg? Ñun nag dama ni buntu kër boo jëy ñëw da ngay jaar ci buntu kër ga, mbaa boo tëbee mën nañ laa jaawal ko sàcc. Parenteer kenn du ca jaar, ci buntu kër lañuy jaar. Waxatuma la kër goo xam ne rëy na, am buntu kër gu yaatu, da ngay jaar ca buntu ba. Buntu ba mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Waaye mënoo tëb parenteer mbaa ngay jolli miir ba noppi duñ la jaawale sàcc. Sàcc nga. Yaa ngi dégg? Miir moom ku ko tëb ku ne sàcc nga. Te yow bu fekkee tëb nga Ousmane Sonko bay woo gaay ci suuf, yow juboo ku dëng nga. Bassirou moo def loolu. Yaa ngi dégg? Après mu ni, après il m'a dit que je ne vais pas les recevoir parce que mu ni la, mais Al Aminu Lo nee na, Al Aminu Lo premier ministre dina leen recevoir daal, maanaam pour wan la ñi mu àndal ba dara doonul dara, léegi respecté tu leen. Ba léegi Al Aminu Lo mi nga xam ne daggee fële ca làng nga koo xamante ne ba nit ñi sonn sonn, yaa ngi dégg, day soog a ñëw, daa fekk ba nar wi ñor mu ñëw dagg ca yàpp yi tàmbalee lekk. Moom daal lay xool, nee na na leen ñooñu recevoir, na leen Al Aminu Lo recevoir quoi. Maanaam Bassirou ak beew ak fuuy da ko dugg ba léegi ñi mu àndal nga xam ne ba dara doonul dara, léegi fi mu toll recevoir tu leen parce que da leen a wor, traître la. Léegi daal mu boole na Al Aminu Lo pour mu recevoir leen. Yaa ngi dégg, mu ni Al Aminu Lo na leen recevoir. Bassirou daa beew, daa beew, yaa ngi dégg. Et mu ni lan, il ne pouvait pas installer, mu ni, yaa ngi dégg, gouvernement sax Bassirou mënu koo installé. Def naa ci vidéo. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 10 jours, 10 jours mënoo ci installé gouvernement. Ah kon yaa ngi dégg, yow nga toog nga ni waa ji jéem naa koo fal ci 10 ans mu të. Yow yaa yay 10 ans sax dafa ndaw. Yow bu ñu demoon 30 ans mënoo fal Sonko. Barke borom Touba, 30 ans boo ci nekkoon mënoo fal Sonko, ndax yow sa bopp boo mënoon fal, fal sa bopp. Yow njaga ñaaw gee mënoo koo fal Sonko. Sonko au moins moom Ziguinchor gee mu dëkk fal nañ ko fa maire, te demoon na député, mosoon naa nekk député, mosoon naa nekk maire, yaa ngi dégg, nekk na premier ministre, nekk na président assemblée nationale, te fal nay maire, fal nay président de la république, fal na ay député. Kon kooku mën naa fal boppam. Waaye yow mi nga xamante ni si, yaa ngi dégg, njaga ñaaw mënoo koo gañe, nga taxaw nga ni ah, nga taxaw mu njaga ñaaw mënoo koo gañe, nga ni da ngaa bëgg a installer gouvernement. Yow foo jëlee mi, foo jëmee réew mi? Bassirou, xamoo foo jëmee réew mi. Nga jëm Sëñ Tuubaa delloo réew mi. Bassirou, delloo réew mi. Yow koo xamante 10 jours Bassirou mënta fal gouvernement, 10 jours ministre nga xam ne Bassirou mënta gis ministre, xamul gaa yi, Bassirou xamul nit ñi, du génn, du dem fenn. Bassirou daa yëfi daa ñor rek ñu ne ko kaay lekk. Bassirou xamul nit ñi, yaa ngi dégg. Homme intègre yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, Sonko la ñu xam, parce que Sonko mooy jëflante ñoom. Parce que nag macc tàngal ba jotee, mag ak ndaw ñëppay macc tàngal, waaye yéey guro mag ñi rek a koy def. Sonko mooy yéey ndoo guro mag ñi, parce que xam na ñi am xam-xam ci réew mi, parce que Sonko moom ñoom ñoo tolloo dayo, parce que ñoo yéeyandoo guro. Bassirou amul xam-xam. Bassirou classe ñoom Papa Gueye gi la tollool. Man sax maa ko tane, ndax man mën na maa wax wax ju leer, yaa ngi dégg, man na maa wax wax ju leer, ndax man bu ma jàkkaarloo jigéen mën naa laa doxaan nga cëpp, waaye Bassirou mënta cëppal jigéen ba ñaareelam bi Alioune Sall moo ko doxaanal. Loolu ci ay wax, gaa yi wax nan loolu. Kon ku mënta doxaan jigéen, wax dëgg Yàlla mënoo jëmee réew mi fenn, yaa ngi dégg. Waaw, il m'a envoyé un message. Nee na encore Diomaye damaa envoyé un message. Il m'a envoyé un message pour me dire de passer au palais tout de suite. Ay way Samba, Bassirou daal day toog ba mu neex ko. Te li ma ci naqari, Bassirou du woo Sonko, moom daal message la koy envoyé. Yow te yow 2024 ba la Sonko nan la ca kaso ba, Bassirou demal nga wattu ji, da ngay génn tey. Yow mënuloo sa bopp dara de. Tey daal nga toog ba mu neex la ak beew diggu la ak fuuy, nga toog di envoyé Sonko message yi. Bassirou yaa beew naan ko ba pare. Li ma ci naqari, yow koo xamante si maanaam gàtt-gàtt li mu la jox sa baay mënulu ko jox, nga toog ne ko tu peux pas laisser au palais. Mu ngi mel ni man ma toog, man maanaam man ma woo sama baay, toog sama kër naa ko: "Papa, jaar fi léegi, dama laa soxla." Waaye waay Bassirou, yaa ñàkk taalibe. Lii lan la ko nit mënee? Koo xamante ne maanaam baay la ci yow, Sonko papa la ci yow, ndax lim la defal sa baay mënulu la ko, sa yaay mënulu la ko, nga toog daal ba mu nekk envoyé ko message ne ko jaaral palais, dama laa soxla. Bassirou, sa kilifa boo ko soxlaa da ngay dem wuy ji ko. Sonko mooy sa kilifa, da ngay dem nga siyaare ji ko, laaj ko xam-xamam. Noonu la ñuy def. Waaye doo toog fi ak beew moo la dugg ak fuuy, te yow mënoo dara, xëy naan Sonko kaay wuy ji ma. Pour lan? Moom mu am fulla gu toll ne la mënumaa ñëw. Waaye Sonko yaa mat kilifa. Luy loolu? Pour lan nga war a toog fi nga toog naan ko dama laa soxla? Yow yaay kan? Yow xanaa yow sëñ Baara Ndiaye mi rek mënoo koo woo ba mu wuyu la. Sëñ Baara Ndiaye mënoo ko woo ba mu ñëw la, ba mu wuyu la, ba waxuma la nga war a woo Sonko mu di la wuyu. Mooy Bassirou yaay kan? Bassirou koo doon? Bassirou téye kii ba war a woo Sonko naa ko kaay wuyu ma mu di la wuyu. Bassirou foo teg? Yow mënoo, amoo base politique, yow mënoo convaincre kenn. Sa soxna si sax mënoo. Yow sax sa waa kër sax gëmuñu la, sa papa gëmu la, sa papa PS la gëm, Abdou Diouf la gëm. Yow mënoo convaincre sa waa kër, nga ne daal Sonko na la wuy si. Bassirou fuy nga, yaa ngi dégg. Ok, barke borom Touba. Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4. Jukki nañu ci 3 sànni fële. Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4. Loolu Yàlla dogal. Et il m'a fait un virage. Lii la, il m'a fait un virage. Loolu moom un virage, man lu ma virage lu ko indi ci wax ji. Il a fait un virage sur le programme de Pastef. Waaw kay, daa def virage, maanaam Bassirou daal, maanaam ñun dañoo wër rond point bi taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jubal na ba ànd ak ñoom Mimi Touré, dem na yoonam Bassirou. Parce que loolu Sonko nee na il a fait un virage sur le projet de Pastef, maanaam projet bi Pastef indi woon, Bassirou daal daa def virage, jël yoonu boppam. Maanaam ñun daal dañoo wër rond point bi, Yaa ngi dégg? Taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jàll na ca gannaaw ba ànd ak ñoom Mimi Touré, Abdourahmane Diouf awale ñu bon ñooñu tekkiwuñu dara la ànd ak ñoom dem yoonam. Waaw, ñun ñu taxaw di ko xaar. Bassirou yaa bon. Il a fait un virage sur le projet de Pastef. Yaa ngi dégg? Léegi Sonko a dit que on a discuté. Léegi mu ni mu léegi Sonko ne ko voilà, kaa léegi kaa ñu waxtaan ci maanaam programme gouvernement bi. Léegi yow nga wax mu noo ko gisee. Yaa ngi dégg? On va discuter sur les fonds. Sonko nee na ñu ñëw dugg ci fonds yi nag, li waral coow li ak li ñu war a waxtaanee ak réew mi, ñu dugg ci fonds yi. Maag Bassirou déggul Sonko ak Bassirou ca fonds ya, ca fonds ya. Balaa may dugg ci fonds yi, damay laaj publicité. Yaa ngi dégg? Dugal ñaari kaasu café soo koy mën a dugg ci fond wi, ci dugg ci fond wu gouvernement bu dugg ci dëgg-dëgg wax ji. Bismillahi rahmaani rahim. Di leen xamal ne yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xam ni mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps, Papa Gaye, l'homme qui détient Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko nakkutum, ne ko nikkutum, ne ko katamuf, ne ko tarawlis, l'homme qui empêche Bassirou de dormir. Barke borom Touba, ginnaaw c'est Bara Ndiaye, c'est moi. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñu dugal publicité daal dellu si. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Touba. Café gi sedd na de. Bon, waaye moom lu mu sedd sedd day gën a neex. Waa YouTube, maa ngi leen di siyaar, di ngeen xam ne fi ngeen nekk baax na. Barke borom Touba. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu horaire bi feesee moom, fu waay mën a lang rek lang fa. Wax dëgg Yàlla, TikTok bi fees na, YouTube bi wax dëgg Yàlla, horaire bi moom bu feesee, fu waay mën a lang lang fa. Kon nag waa YouTube, maa ngi leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xam ne fi ngeen wokk foofa xasar dala fa sa loxo. Problème boo gis nag, may moom moo ko indi, waaye dolli ma jafewul. Bisimilah, barke borom Tuubaa. Ndeysaan, ñu dugg nag di siyaar nag donateurs yi, kontaan naa ci yéen ak ñi nekk suuf di tapoter ñëpp rek, patriote yëpp. Barki Sëñ Tuubaa, fi mu ne xëlëf xëlëf ji bari na, ku nekk nga toog seen kër jàpp ci Papa Gaye di seetaan Papa Gaye. Loolu la Yàlla dogal. Maa ngi siyaar waa panel yëpp nag, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa YouTube, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa YouTube, di siyaar waa TikTok, di siyaar waa YouTube. Maa ngi leen siyaar. Yaa ngi dégg? Kon ñu ñëw ci paragraphe numéro 4 sur les dégâts de Bassirou. Paragraphe numéro 4 sur les dégâts de Bassirou. Yaa ngi dégg? Il a dit que on ne peut pas pris aucune position. Yaa ngi dégg? Diomaye ne mënuñu jël benn position sur les restructurations, mais si il continue, si il commence à compliquer, si il commence à compliquer, on va aller sur la restructuration. Bassirou ngi waaj a tayle réew mi. Xamul leen loolu, maanaam Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi, parce que Bassirou nee na, Sonko nee na ko: yow léegi lan nga gis ci wàllum FMI bi, coowal FMI bi ak restructuration yi? Mu ni ko pour l'instant duñu restructurer, maanaam on va pas faire la restructuration, mais s'il continue comme ça, on va faire la restructuration. Maanaam Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi. Yéen waa réew mi, yéen laay waxal, xam leen ni Bassirou mu ngi waaj a tayle réew mi, parce que Sonko bañ na waa FMI duñu joxaat xaalis, parce que ñun suñu joxee xaalis dañuy gën a endetté. Bassirou na par na pour jëlaat réew mi delloo ko waa FMI, maanaam gën ñoo endetté. La Macky Sall defoon, nga xam ne leb na, bàyyi na fi 23 000 milliards 667 milliards la fi bàyyi ci ay bor, ak 4000 milliards yoo xam ne dette cachée la, gisuñu ko. Maanaam Bassirou fas yéene nañu dugalaat ci guute gu mel noonu, fas yéene naa lebaat lu raw la Macky Sall leboon, fas yéene dafay wàcc bor yoo xam ne Sonko bu ñëwee daa nar a fay, daa nar a fayaat moom it giiru dundam. Maanaam mandat bi fi Sonko nar a ñëw lépp ci ay fay bor la ko nar a def, parce que su Bassirou loolu la wax te ci loolu la nar a jëm, parce que nee na ko s'il continue comme ça, on va faire la restructuration, maanaam daal dinañu fexe njëg yi dinañ ko yokku. Yaa ngi dégg? On va faire la pagaille sur le pays. Loolu la Bassirou bëgg a wax. Yaa ngi dégg? Mu ni les prix aussi va être augmenté. Waa léegi nag li ma leen waxee ngi noonu, li ma leen waxoon, jàpp leen ci Sonko. Sonko moo gën ci yéen. Sonko wàññi na fi trois fois, trois fois la wàññi prix denrée première nécessité yi, trois fois la wàññi prix yi. Léegi nag wàññi na prix yi ba noppi, Bassirou nee na prix yi da ko fas yéene yokkaat. Ci waxi Bassirou moo wax loolu, nee na prix yi dañ ko fas yéene yokkaat. Kon nag su ma leen wax ne leen Sonko moo gën ci réew mi parce que am na xam-xam. Bassirou, il n'a pas de vision, il n'a pas de xam-xam, parce que il prend le pays et il le redonne au tubaab, au blanc, au français. Donc moom amul xam-xam bu mu yore réew mi. Léegi nag nee na il va augmenter les prix. Léegi nag vous allez payer les pots cassés, parce que Sonko fexe na ba wàññi dund gi, fexe na ba maintenir tarif yi. Yaa ngi dégg? Wàññi leen dund gi, ceeb wàññeeku, diwlin wàññeeku, saabu wàññeeku, yaa ngi dégg, farine wàññeeku, yaa ngi dégg, ceeb wàññeeku, lépp wàññeeku ci réew mi. Bassirou nag ci yokkaat prix yi la jëm. Toog leen, bu ngeen toogee ba ci yàgg ñu leen prix yi yokku leen ko, xam ne yokku nañ ko, xam leen ni Bassirou la. Bu courant yokkoo, Bassirou la. Bu ceeb yokkoo, Bassirou la. Bu diwlin yokkoo, Bassirou la. Bu gaz yokkoo, Bassirou la. Bu ndox yokkoo, Bassirou la. Bu suukar yokkoo, Bassirou la. Bu diwlin yokkoo, Bassirou la. Lu yokk, bu farine yokkoo, Bassirou la. Maanaam lu yokku ci réew ma, xam leen ni Bassirou la, parce que Sonko wàññi na ko avant moo dem. Yaa ngi dégg? Les prix Yaa ngi dégg, il a dit les prix aussi peut être augmenté. Bassirou nee na les prix mën naa ñoo yokk prix. Yaa ngi dégg, les renégociations, on va les continuer, mais on a reçu des notifications de contestation. Maanaam nee na négociation yi ñu defoon ci maanaam ci contrat yi, nee na dinañ ko continuer, waaye jot nañ ay notification contestation. Ñu ngay signaler live bi, xajub xaraam yaa ngay signaler live bi, xajub xa tapoté. Good life, good life, good life, good life, tapoté. Ah waaw, ñëwaat na. Billahi yéen a bon. Man daal xajub xaraam yi, xaw ma lu leen Yàlla xiir ci man rek. Man daal fu ma tàmbalee ba fu nekk fu neex rek ñuy signaler. Waaye nan dem live bi, mun nañ ci dara. Patriote yi fi nekk di ko tapoté lu am jom, tapoté, barke Borom Tuubaa. Yaa ngi dégg, mu ni ko négociation yi dinañ ko continuer. Yaa ngi dégg, mais jot nañ ay notification yoo xam ne daal ay contestation. Négociation fu mu am contestation am. Mu ngi mel ni ngay doxaan jigéen mu la mënta ne, waaye nag da ngay insister, da ngay insister. Bassirou xamul loolu parce que amul xam-xam. Yaa ngi dégg, négociation contrat mu ngi mel ni nga fekk gone goo xamante ni si koñ ba mu juddoo moo fa gën a xees, moo fa gën a mool. Waa koñ bi yëpp, xale góor yi nekk ci koñ bi yëpp bëgg ko, nga dem fa di négocier ak moom pour mu nob la, pour mu dàq ñëpp jël la. Léegi nag yow kooku soo demee pour def loolu, fekk sa am sa fa sa morom yu fa nekk, c'est normal mun la mënul ne. Waaye mënul nekk googu mooy contestation contrat yi, maanaam ngay négocier contrat ñu envoyé ay contestation. Loolu mooy ndaw si ne la mënul ne, waaye da ngay insister, bu yàggee nga am dara. Wax dëgg Yàlla si, parce que si tu n'insistes pas, tu ne peux pas avoir dara. Bassirou nag malheureusement amul xam-xam, mënta wax. Contrat yi suñ ko bàyyee du négociation yi, du négocier dara. Mais Sonko mi nga xamante ni si nag, il est un homme fort, il sait comment négocier le contrat, il a précisé, il a pas mal négocié des contrats. Donc kooku xam na nu ñu négocier contrat. Mais Bassirou comme xamu ko, mu xëy naan ay non, on a envoyé des notifications. Waaye jàllal. Waaw, booy négocier nit yoon la mu envoyé notification de contestation. Tu ne comprends pas ça. Moi, Papa Gueye, je comprends ça, parce que s'il y a une négociation, il y aura des contestations. Parce que s'il n'y avait pas de négociation, il n'aurait pas pu avoir de contestation. Barke Borom Tuubaa, Allahu akbar. Loolu moom damaa rëcc dara jëy Sëñ Tuubaa jooju français dama rëcc, man mënatuma ko wax sax, waaye kon ñu bàyyi mu jàll. Tey ok, affaire yi day jékki-jékki, Yàlla di leen yebal nice. Man xawma la bu may wax ci Bassirou, Yàlla day yebal affaire yi nice muy ñëw, parce que Bassirou baaxul. Su baaxoon, Yàlla day def sama làmmiñ ma tële mën koo wax, mën ko bañ koo mën a wax. Mais comme baaxul, Yàlla moo tax muy def fasaaxa, may wax yëf yi muy leer, may làkk français yu dëju yu wow ko. Yaa ngi dégg, mu ne lan? On n'a pas de même point sur la justice. Sonko nee na jubawuñ ci justice bi, maanaam justice bi daal, jàpp leen ni sàcc sépp Bassirou moo leen bëgg a rawale, parce que Sonko nee na jubawuñ ci justice bi. Justice bi nag dara warulu ko woon lu dul ay nit a taxaw ci réew mi sàcc. Yaa ngi dégg, ñu teg pôle judiciaire financier pour mu atte leen, parce que ay rapport a génn jàpp leen. Jàppal ne nag Bassirou fas yéene naa rawale sàcc sépp, ndax ku mel ni Farba Ngom, yaa ngi dégg, Bassirou rawale na ko. Ñu bari ñu mel ni moom, Bassirou fas yéene leen rawale ndax seen base politique la yaakaar. Farba Ngom añaam nga mu dëkk, base politique ba mu fa am moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ko, parce que bëgg na ko, yaakaar na ko foofu. Kon nag jàpp leen ni sàcc sépp Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na leen rawale. Seen xaalis yi ñu sàccoon yéen ñii nga xamante ni sin Farba Ngom yoru entreprise, yoru société, yorul dara, mën a joxe, ñu jàpp ko ci kaso bi, mu mën a joxe 500 milliards, 500 ay milliards ba muy 500, mu mën koo joxe caution, te yorul entreprise, yorul dara. Su lay toog Eumeu Sène moo toog ca cumbukaay 2012, tey mu mën a compter ay 500 milliards di ko joxe caution. Kooku nag Diomaye Faye nee na deful dara ba Diomaye Faye bana ko mu génn, bana ko mu génn. Maanaam jàpp leen sàcc yëpp Bassirou moo leen rawale. Kon nag justice moom amul ci réew ma. Yaa ngi dégg, justice mënta am ci réew ma. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, parce que il veut faire blanchir tous les malfaiteurs, maanaam defkat yëpp la Bassirou bëgg a rawale. Képp ku malfaiteur ci réew ma, yoon di la topp, Bassirou fas yéene na laa rawale. Loolu moom jàpp leen ko bis ni ki tey. Maanaam Bassirou moo gën a dëng ñëpp, maanaam daa dëng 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 ni garab yoo. Bassirou nag moom, képp kuy malfaiteur ak sàcc réew ma moom, loo fa def fi mu toll nii, tuddal Bassirou rek. Boo fa def loo fa def njombel lu mu réy réy, boo nee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du mujj fenn, nan lay ba nga génn. Bassirou moo nekk ci tànk yooyu la nekk. Yaa ngi dégg, parce que tous les malfaiteurs, Bassirou va rawale, nu ñu koy waxee ci français sax, veut faire disparaître tous les malfaiteurs. Bassirou moo bëgg a def loolu sur le, yaa ngi dégg, voilà. Sur le gouvernement, il a supprimé, yaa ngi dégg, supprimé na ay affaire daal ci gouvernement bi. Sur les 2 ans, j'ai diminué tous les, loolu xam nañ ko, 2 ans yi wàññi nga ay njëg yu bari. Yaa ngi dégg, le gouvernement passe tous les défauts étaient dans son ministère. Yaa ngi dégg, te gouvernement bi njombe yi fa am yépp ay ministre Bassirou la.
Gouvernement bi, ñi nga xamante ni ay Pastef lañu, ñoom moom amuñu benn problème, ñu ngi liggéey normal. Ku mel ni Birame Souleye, xoolal li mu def ci énergie bi, te moom moo ngemb booy bi ñuy wax kii Birame Souleye, nu mu tudd, Jean Michel Sène mi taal àll bi, ci couverture ba kii la nekk, ci couverture Birame Souleye la nekk. Nu mu tudd, Mbappé mi nga xamante ni si moo nekk ci minier bi, nga xam ne contrat minier moo ko négocié waat, dugal ci réew mi benn at Yàlla mu dugal ci 70 000 milliards. Mbappé ci ginnaaw kii la nekk, ginnaaw Birame Souleye. Maanaam ñi topp ci ministère Birame Souleye ñëpp ay liggéeykat la ñoo fa nekk. Bépp ministre boo xamante ni si, xoolal ki nga xamante ni si moo ndaw si yor ministre football bi, ministre sport, ndaw si ko yor, sa première ayam la jël Coupe d'Afrique. Loolu mës ta am ci histoire Sénégal. Sénégal topp nañu ay ati at, mënunoo gis Coupe d'Afrique. Ba ñu ko jëlee bële passé la, yaa ngi dégg. Mais bii sa première ay, ndaw si naka la ñëw ci ministère bi rek, Coupe d'Afrique, bisimilah, ndaw si jël na Coupe d'Afrique. Fi mu toll nii Bassirou wàcce na ko pour wan la Bassirou xel mi neexut, wàcce na ndaw si nga xam moo jël Coupe d'Afrique, yaa ngi dégg. Waaw, kon nag ministère yi nga xam ne ñu ngi doon liggéey daal, jàppale ni bépp ministère bu doon liggéey normal waa Pastef la. Ministère yi nga xam ne defuñu fa dara, xamuñu dara, yaa ngi dégg, ku mel ni ki ñu dégg commerce bi, commerce réew mi yëpp taxaw na ndax moom wax ju leer mënu ko, yaa ngi dégg, day dem di nelaw. Moo demoon fële ci Coroxaan ca meeting ba, commerce réew mi yëpp moo ko tardé, moom it ci élément Bassirou la. Ok, kon ñu dugg ci paragraphe numéro 5. Paragraphe numéro 5, je lui ai demandé: qu'est-ce que tu proposes les ministres sortants? Maanaam lan ngay proposer ministre sortant yi? Mu ni il a dit que ils m'ont pas loyal, ils n'ont été pas loyal. Su mel ne daal nee na ministre loyal ñu. Il dit que un ministre ne peut pas siéger et si il sort, il dit Sonko 2029. Bassirou nee na maanaam ministre yi mënuñoo nekk ci nguuram ba noppi génn di wax Sonko 2029. Maanaam Bassirou daal mooy taawu kër gi. Moom daal nee na ku génn kër gi daal mënoo fee nekk di tudd sama papa. Maanaam yow daal bu ma nekkee ci kër gi, comme maay taawu kër gi, man sama tur nga war a tudd, sama papa du ko tudd, te sama papa moom moom kër gi. Ey waaye ndaw, lii de la Bassirou bëgg a def. Bassirou ne day bañ Sonko 2029. Yow nan ngay nekkee sa kër baay, doon sa taawu baay ba noppi, sa baay moom kër gi, yaa ngi dégg, néeg ba nga fay fanaan sa baay la ko jox. Yow nga jékki-jékki nga ni sama baay bu ko kenn tuddati ci kër gi, man daal dee leen tudd sama tur, man kese, man maa moom kër gi. Sama baay te sa baay ngi dund, sa baay deewul, demul fenn, moom kër gi, ngay lekk sa njëlu baay, njël li ngay lekk sa njëlu baay la, ba noppi nga ni sa baay bu ñu ko tudd. Maanaam yow yaa moom kër gi, ku tudd, maanaam ku tudd sa baay ci kër gi ngeen ko génn kër gi, te sa kër gi sa kër baay la, moom moo kër gi. Bassirou de loolu la def. Xool leen li ma wax rek, seetantal leen li ma wax, barke Sëñ Tuubaa, li ma wax nii la kaa bi demee. Bassirou kër baayam la ne, Sonko mooy baayam, ndax Sonko moom moom kër gi. Yaa ngi dégg, Sonko mooy baayam ndax Sonko moom moom kër gi. Léegi Sonko mi moom kër gi nga xam ne ti mooy joxe dépasse, mu njël mi njëlum Sonko la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy taawu Sonko, nekk ci kër Sonko ba noppi nee na bu kenn tudd Sonko. Maanaam Sonko mi baayam daal nee na bu ko kenn tuddati. Léegi moom nañ koy tudd, moom mi nga xam mooy taawu famille bi. Bassirou yaa bëgg, Bassirou yaa bëgg, Bassirou yaa bëgg jox sa bopp maanaa te amoo ko. Barke Sëñ Tuubaa, Bassirou yaa bëgg jox sa bopp maanaa te amoo ko. Bassirou Sonko 2029 lay bañ. Yow xoolal. Bassirou ma ngi mel ni muuma bu bañ këriñ. Xam nga muuma day bañ këriñ. Ndeysaan, ba may nekk gone, mës naa dem benn ngénte, sama benn ngénte, kii ñoom tonton Moussa Diouf, kër ga ndeysaan am ngénte. Man daal benn bu waa ji toog ne ma: "Gis nga muuma bi, boo ko wanee këriñ da lay may 100 francs." Waaye naka laa woon muuma bi këriñ, maanaam ba ma koy tàllal këriñ bi at ba pes may jóg, siis ba ma toog, barke borom Tuubaa, maag siis ba, maanaam këriñ jeeg siis beeg pes mi ñoom ñëpp a ànd. Moom la ma muuma bi defoon, moom la Bassirou di bañ fi mu toll nii. Bassirou day bañ Sonko 2029 de. Barke Sëñ Tuubaa, nii mu koy bañee moo raw muuma buy bañ këriñ. Dem leen wan muuma këriñ ngeen xool. Barke mës na maa dal am muuma, barke borom Tuubaa, waa ji ne ma boo ko waree këriñ da lay may 100 francs. Man daal fu ma gàddu këriñ bu ngande boo xam toll na loxo, ñëw naan ko nii këriñ bi, ba may tàllal këriñ bi at ba pes muy jóg, maag pes maag siis baag këriñ ga yëpp ànd. Kon nag moytu leen, parce que Bassirou day bañ Sonko 2029. Barke borom Tuubaa. Diomaye ne veut plus entendre Sonko. Diomaye da bëggatul donc dégg Sonko. Yaa ngi dégg? Et pourtant la coalition, yaa ngi dégg, moom daal bëggul dégg Sonko, te moom pourtant waa coalition bi, yaa ngi dégg, ay ñoom Abdourahmane Diouf Awalé ak ñoom Mimi Touré ñoo ngay boole woo yaay di xëy di génn naan Bassirou candidat 2029. Waaye Bassirou, noo mën a doonee candidat 2029 te yow amoo base? Ndiaganiao mënoo koo gagné, Nga ni yow candidat 2029 ba noppi, yow daal d'accord nga ñu lay tudd, te yow d'accord ki fi indi nar bi daal, ki la fi indi, yow nga d'accord kenn du ko tudd. Bassirou yaa neex. Yaa ngi dégg, un gouvernement qui n'a pas de parti, te gouvernement bu amul parti moom laa ko gis. Donald Trump républicain la àndal, Donald Trump républicain la àndal. Ki mujjee wàcc, yaa ngi dégg, démocrate la àndal. Dëkk yu mag yi sax am nañ ay parti. Baa ngi dégg, président buy ñëw ci pouvoir day ànd ak parti. Waaye président ci histoire Sénégal, doxal dugg leen Google ngeen wër, barke borom Tuubaa du ngeen ko gis. Président bu mës a ñëw ci pouvoir te ànd ak parti amul fenn ci àddina fi mu toll nii. Bassirou Diomaye Diakhar moo tax ne Sénégal lu nekk fay xew, Sénégal lu nekk fay xew. Benn dëkk la am muy Sénégal. Ñun ñoo am président boo xamante ni amul parti politique, ne daa bëgg a gouverner, te moom duusu marché mënu koo gagné, dëkkam Ndiaganiao bureau de vote mënu koo gagné, nee na day gouverner ak ñeneen. Yaa ngi dégg, ñu dugg ci paragraphe numéro kii. Kon nag fii, yaa ngi dégg, damay ñëw ci munaafiqiina yi noonu. Xaaral, yaa ngi dégg, te Cap Manuel ja Sonko leeral na ko. Nee na ba ñu nekkee ca Cap Manuel, Sonko dani ko danaa la Yàlla moo dogaloon. Billaahi Sonko gore, billaahi Sonko gore. Ne ko Yàlla moo dogal man warumaa dem. Ñëw nañ ci man nag, négocier nañ ba sonn pour ñu dàq élection yi, su ko defee man mu mën a bokk. Mu mën leen man sama jëmm ñoruma, ki war a mën a bokk na bokk, ñi war a mën a bokk ñëpp nañ bokk, ku ko Yàlla jox nga jël. Ba gars yi d'accord loolu, mu woo Bassirou ba mu ñëw ne ko gars yi nee nañ nañ ak élection yi man ma bokk, waaye man sama jëmm ñoruma, ça intéresse peu. Léegi yow laay fal, yaay sama candidat, yow yaay dem. Bassirou ne ko loolu wóor na, est-ce que dinañ bàyyi ñu génn? Mun ko digg a génn, demal nga watu ji. Yaa ngi dégg, koo xam Bassirou nga xam dañ ko tëj ci kaso bi, xamul su woon sax ndax dina génn. Sonko ne ko da ngay génn te dinañ campagne, battre campagne te di nga gagné. Yaa ngi dégg, ne ko nag su ñu demee ba 2029 nañu def li nga xamante ni si moom la réew mi bëgg, moom la parti bëgg. Mooy ñun parti bépp li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko falu. Wax day leer, réew mépp Ousmane Sonko nii muy laajee, bu nee falal leen ma diw ñu fal ko, bu nee falal ma ay député ñu fal ko, comme ñu laaj jox leen ma ko ñu joxal leen ko. Waaye nag xanaa moom bu tàllalee ñu war cee mën a teg. Nan wax dëgg, ku ne mun le kee tàllal tegalal ma ci loxoom, ñu teg ca loxoom, kële tàllal tegalal ci loxoom, ñu teg ci loxoom. Waaw, moom nag xanaa boo war a mën a tàllal loxo ñu teg ci moom. Kon nag 2029, Sonko di ko 2029 nanu fexe ba li nit ñi bëgg mooy na am, mooy ñun Sonko lañu bëgg mu falu. Bassirou ne ko insha Allahu rabbi, nee na waxul wii waxul noonu, nee na ca kaso ba su Jomaay waxul wii waxul noonu. Yaa ngi dégg, waaye mu ni ne ko man ma ñàkk sama ndey, ma ñàkk sama baay, du ma la wor. Ne ko man xanaa bu ma la naree wor sax, Sonko mi ma la, Ousmane mi ma la tuddee, wax dëgg Yàlla dinaa ko ci xool. Moo tax ba ma ko mati wa laajee ca télé ba, ma ne ko moom, man ko doom du problème, ndax nit ñi sax ñu ngi jur ci lu dul farata di ko tuddee Rasulaay, tuddee doom moom du problème. Waaw, te wax dëgg jarta naw kenn, jëf dëgg la nit ñi nawee nit. Waaw, Bassirou nag danaan wax dëgg waaye jëfu dëgg. Barke borom Tuubaa, wax dëgg jarta nawee kenn, jëf dëgg la ñu nawee nit. Dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama laa yéene jàmm jarta wax kenn, nañ dox te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Kon Bassirou, ba ngay toog naan Sonko dama laa yéene jàmm, du dëgg. Bi ñu doxee ab diir xam nañ yéene wu ko jàmm. Kon dama laa yéene jàmm jarta wax kenn, bu ñu doxee te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Te du ma topp diw, fa ngeen jëm a soriwul. Du ma topp diw, fa ngeen jëm moo soriwul. Yaa ngi dégg? Kon nag yow la nga daan wax gëmoo ca dara, parce que amoo éthique, amoo déontologie, amoo moral. Comme amoo éthique, amoo déontologie, amoo moral, ñun dañuy xëy di dóor sa kaw. Loolu la Yàlla na ko. Te yéen Sonko nag nee na gone yi ci parti bi, nee na bu leen saraxe seen bopp, wax na dëgg. Booy ca Sénégal ngeen nekk, calmez-vous, bàyyi leen ma guerre bi. Incha Allahu rabbi, Bara Ndiaye day dóor fële parce que am na légitimité député. Papa Gaye nag moom mu ngi ci réew mu mag mi. Incha Allahu rabbi, man moom xam naa ni ku ma fi bëgg a juqi jëlee moom di nga wax ak juge. Loolu la Yàlla dogal, parce que réew mi réewum démocratie la. Réew mi bokkul ak réew yi nga xamante da ngay taxañ ñi di fi jëlee. Kañu taxañ ñi di ko, kañu taxawoon ñi di ko fi jëlee daa def lu dul yoon. Réew mi réewum droit la. Fii réewum droit la. Yaa ngi dégg? Mënoo xëy rek takk nit ne ko kaay, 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 yooyu amu fi de. Fii balaa ñu lay génne, juge taxaw joxe ndigal ñu war laa mën a génne. Kon nag booy nekk leen foofu ngeen gérer, nekk leen ci jàmm. Yaa ngi dégg? Dox leen ci, bu leen wax wax ju bari, tee leen, bàyyi leen ak coow li, man ma gérer ko incha Allah rabbi. Je vais endosser tout, loolu la Yàlla dogal. Kon je vais gérer tout incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Ok, ñu lan la, il m'a dit que oui, non, waxul dara. Il m'avait dit que je ne vais jamais te trahir. Moo yow daal li muy wax dara dañuy gëm dara. Je ne vais jamais te trahir en politique. Ay waay, waxi ku ñàkk bi lee jarta gëm, daa amagul rek. Yaa ngi dégg? Parce que je t'ai donné le nom de mon fils. Moo yow tuddee doom day problème. Je ne veux même pas te donner un. Yaa ngi dégg? Ba nu demaatee ab diir, Sonko woo mbooloo ma, ñaa ngi dégg, témoin ne ko yow gis nga boo réglé rek, man incha Allah rabbi 2029 sax mën naa laa falaat.
Mën naa wax mbooloo mi ñu fal la, waaye Diomaye loolu doy ko. Yaa ngi dégg? Diomaye ca mbooloo ma mu ni ko noonoo, man sax man maay man ne ko man non, loolu du problème, ndax man 2029 maay nekk, man maay nekk sa directeur campagne. Waxi ko ñàkk daa amagul rek. Bu amee ku ñàkk moom lu mu la wax bu ko gëm. Barke borom Tuubaa daa amagul, waaye bu amee, barke borom Tuubaa mën na laa wan ginnaaw gu ñuul kooku. Yaa ngi dégg? Te ma ñëw ci munaafixiina yi. Balaa ma ñëw ci munaafixiina yi nag, damay dugal publicité daal di dellu si waat. Ah, kon ñu dugal publicité daal di dellu si. Bismillaahi rahmaani rahiim, barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, di leen xamal ni waa YouTube ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ne yéen ci télé bu mag bi nga xamante ni si mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps, Papa Gaye, l'homme qui détient Bassirou Diomaye Diakhar Faye en le neutralisant et en le.